Fu ma toogoon, est-ce que gis nga bi yëpp bougé fu ma toogoon?
Waaw, baa ma jël lii
Ñii xam nañ ma ñoom.
Mais bu dul dara, mais bu dul dara, ay jël jaasi nit ñi taxaw di jaay sa gàddu say jaasi.
Voilà, police ngi nii di doog a yegg. Voilà, yabaatewuñu sax, yabaatewuñu. Jël nañ ñaari téléphone yaay Fatima nag. Voilà, ñëw nañ seen i jaasi jël ñaari téléphone yaay Fatima. Voilà, voilà, baax na, baax na. Waaw, gis nga booy Barthélémy Dias ñëw nañ jël téléphone bi ma doon live direct si daralu Ibrahima Gueye nay leer bi, attaqué ñu ak ay jaasi. Ibrahima Gueye a ngi nii. Loolu moom dama bëgg Sénégal gépp ngeen yëg ko. Këf nañ téléphone yaay Fatima bi ma doon live Facebook direct, ñëw nañ ak seen i jaasi attaqué. Bàyyil noonu rek, live la en direct, moom xamutoon loolu sax. Baal Facebook la, na ko ñëpp seede. Facebook yaay Fatima moom laa doon live fa direct. Booy Barthélémy Dias fekk nañ ñu fii si mbaar bi ak seen i jaasi, jël téléphone bi yóbbu. Loolu dama bëgg Sénégal gépp ma doon témoin. Ma nga nële, yéen a ngi gis téléphone baa ngale, gis nga ko, mi ngi nële. Voilà, na ko Sénégal gépp gis. Gis ngeen ña nga nële, xaaral ma zoomal la. Gis nga leen nële ñun baree, yéen a ngi gis. Yéen a ngi gis, seetaan leen. Allo, seetaan leen, seetaan leen, moom laay jël. Allo, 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 yéen a ngi gis. Allo. Waaw, amul problème, t'inquiète pas, amul problème, t'inquiète pas. Gis nga booy Barthélémy Dias ñëw nañ jël téléphone bi ma doon live direct si daralu Ibrahima Gueye nay leer bi, attaqué ñu ak ay jaasi. Ibrahima Gueye a ngi nii. Loolu moom dama bëgg Sénégal gépp ngeen yëg ko. Këf nañ téléphone yaay Fatima bi ma doon live Facebook direct, ñëw nañ ak seen i jaasi attaqué. Bàyyil noonu rek, live la en direct, moom xamutoon loolu sax. Baal Facebook la, na ko ñëpp seede. Facebook yaay Fatima moom laa doon live fa direct. Booy Barthélémy Dias fekk nañ ñu fii si mbaar bi ak seen i jaasi, jël téléphone bi yóbbu. Loolu dama bëgg Sénégal gépp ma doon témoin.
Loolu nag bàyyi boo ñu xam ne maanaam ay menaces la yoo xamante ni dafa jël a jot au sérieux. Waaw, ndax Pape Ibrahima Gueye mu nay leer mënul nekk fii di exposé ay xaram di ko fi jaay comme ñëpp.
Waaw.
Ñu ñëw di daane ni baax la mag di def lu kenn xamul.
Réewande la.
Loolu moom nañ leen bàyyi boo mu dem
ak tooñ la, parce que yow imagine toi. Waaw, teel koo Voilà.
mu dem si commissariat. Teel koo déclaré.
Merci, voilà.
Mu gën a gaaw mu teel koo déclaré. Parce que am na yoo xamante ne mënul jàll.
Mënul ne.
Mënul ne de.
Déedéet.
Dafa yor place am di liggéey comme ñëpp.
Xamee nañ ko, booy bi pro Barth la.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Booy bi pro Barth la. Bi mu fiy taxaw di tëkku bay naa vidéo bi
Waaw, imagine toi moom lii mu def bu fekkoon bay naa toog fii negeen.
Kon neneen la ñuy wax.
Man dama ko naroon a dóor de, damaa retenir rek, mais naroon naa koo dóor.
Ci provocation képp lañ Nañ bañ nit jàmbur bi nag mu liggéey liggéeyam.
Naroon naa koo dóor.
Voilà.
Wut ak ñoom dara.
Wax ko live bi ñëpp di leen dégg, di la dégg.
Parce que lii tooñ.
Yaa ngi dégg, mi ngi nii. Waaw waaw waaw, yéen a ngi gis bot booy ba, yéen a ngi gis live en direct, yéen a ngi gis. Lan